Ay mbir yu ñu war a moytu ci néegu sëy. Kenn ku lay wax ci sa partenaire ci bim fi nekkul ci lu bon. Ay kàddoom nag dina tax nga bañ kam lay waxal wala sax ngay dutewu ci moom ci lu bon tamit. Ku ñëw ni la sa bonheur moo ëpp solo sa sëy, ba ko. Ndaxte léeg-léeg kat danga war a sacrifier sa bonheur ngir sa néegu sëy pour mu dox. Ndax sëykat du combat boo xam ne danga war a jël nit ki dëggate ko ci suuf, yow nga yëg ci kaw. Looloo tax nag léeg-léeg su nit ñëwee ni la ah ma chérie, sa bonheur ba pare, bàyyi ko. Léeg-léeg su amee ku ñëw, même su dee la dalay wax waxu kasaw kasaw sax, bàyyi ko. Su may wax kasaw kasaw nag mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw naan la danga am doole, danga rafet, mën nga sax am ku dàq sa, mën nga am ku gën sa jëkkër, ba ko mu dem te xam ni du ku baax. Ndax kat genre mbalak yooyu du lu baax ci xel. Même su fekkee ni yaa ngi xalaat ni lim lay wax blague la sax te jëlewoo ko sérieux, kàddu yooyu dina dugg ci sa sous-conscience comme virus. Te xoolal nànk-nànk nànk-nànk ba benn jour dina la jox idée. Ku mën a wax nag contre say engagement ci sa néegu sëy, par exemple ñu naan la danga bëgg trop toog ci sa wetu jëkkër, léeg-léeg génnal ànd ak say copine taxawaal tuuti, ndax loolu du lu bon. Wala sax yow miy góor ñu naan la ah ñeme nga toog trop ci sa wetu jabar, dangaa mënta ànd ak sa copain yi ngeen génn taxawaal tuuti, te naan ko ah yow dangaa bëgg trop ndaw si, bëgg nga ko trop, waaye yow amatoo suñu temps, mënatuñoo def dara ak yow, fu ñu la fekk rek yaa ngi ci wetu ndaw si. Ah même su fekkee ni sax ay blague la ñu di ko wax sa jabar wala sa jëkkër, na nga éviter loolu ndax day yàq sa sëy. Léeg-léeg nit ñiy wax loolu dañoo jaloux ci sa néegu sëy, surtout nag jigéen ñi li ci ëpp ñooy tombe ci piège yi, waaye góor ñi déedéet, ñu tuuti rek ñoo ciy wadd. Kon nag fexeel nga dàq béy bu ñuul bi balaa guddee jot. Yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp saa su ne, ma leen di ñaan, ndax xam naa ne gaa yéen a ngi may suivre ci TikTok bi, waaye dama bëgg ngeen fekk ma ci YouTube ba, ndax tey jii am naa plus de 80 000 abonnés ci TikTok. Ma bëgg ngeen dem ci YouTube bi ndax surprise bu rëy bu leen fay xaar. Mooy lan? Ay vidéo série yoo xam ne def nañ ko te man mi ci ñi ko joué laa bokk. Ma bëgg ngeen abonné fa, ñu am nombre bi comme ça ñu mën a dugal ñun ñëpp ñu bokk ko, ndax vidéo yooyu ni mu am na njariñ loolu te dafay dimbale jigéen ñu bari ak góor ñu bari ci seen néegu sëy. Merci beaucoup.